Tabaarakallah imaam, kon xam naa bu fekkente ne amul lenn looy waxaat réew mi.
Li may wax réew mi daal mooy di fi ñaan jàmm.
Ngeen ñaan nag ci coronavirus bi tamit. Parce que
Yàlla na Yàlla, ndax balaa la boo xamante ne ni suñu borom moo ciy musle.
Yàlla ci Yàlla musal.
Képp koo xamante ne nii bëgg nga cee mucc, del def heure boo xëyee nga def yaa salaamu 300, nga di ko ëf ci ndox, di ko jox sa njaboot ñu di ko naan, di ñaanal ñëpp jàmm. Surtout yow nag, di la sant, di la gërëm, ne xam ne yaa ngi liggéeyal askan wi liggéey bu am solo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Des na doon danaa laajaat leen, parce que ma fàttali sax ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci bëgg a def ak ñaan ci dimanche ji nga xam ne moom la ñu dëgmal. Loolu xabaar la rek bu ñuy joxe, ndax ñi si journaux yëpp dikk nañ ci. Loolu nag moom ca golf lay doon. Mais Serigne Habib Sy bu Serigne Mansour Sy borom daara ji, moom moo ko fay def ñaan rek pour maanaam lii nga wax léegi nii, aar askan wi ci wàllu coronavirus bi. Serigne si am ngeen ci rôle, ndax wax nga léegi ne nit ki bala mu laa jariñ, yow da nga koy jariñ.
Da nga koy jariñ, dëgg
te ñaan googu day jariñaale réew mi yëpp.
Dëgg la.
Loolu nag ñu ngi ciy sant, ñu ngi la ci sant bu baax a baax. Am na nag benn saar boo xam ne bëggoon naa nga ñamal ci nit ñi tuuti, mooy suratul mulki. Mulki moom damaa dégg ñu ay dimanche mulki yeeg, xam nga noonu ay dañuy nekk ci daara ji. Tabaaraka, loo ci dégg?
Tabaaraka, sëñ bi, sëñ Maodo, ah, li ma ci xam bu ma ko waxee àdduna tukki.
Déet, kon de bu ko wax waaye.
Waaw, maanaam doy na waar, doy waar goo xamante ni fi ne li ma ci mën a baaxee nit rek, képp ku yor sa njaboot ñu nar laa të, fexeel ba bind lu ko rek. Nga fexe ba sëlmu, jël ndox mi nga sëlmoo noonu, boole kook saafara si, fexe ba jox ko sa njaboot. Bu soobee Yàlla ci sa loxo la ñuy nekk.
Nga sëlmu ci rek jox leen.
Waa, jox leen ñu naan ko. Moom tabaaraka. Tabaaraka nag li ci am na juróom-ñeenti tabaaraka yoo xamante ni ñëw na ci alxuraan. Maanaam nga xamante ni moom boo bindee alam tara, baat maanaam bu ci nekk nga dugal fa benn tabaaraka.
Ci biir ci Ci miim yi, ah waaw, d'accord.
Waaw, ci miim yi, ci miim yi. Léegi nag bu juróom-ñeenti miim la. Bu ko defee da ngay bind fatiha, aaya bu ne nga def alam tara kayfa. Léegi nag ba mu mat juróom-ñaari, ba xam nga bu jeexee day doon juróom-ñaari alam tara. Léegi nga yokkaat ci beneen muy juróom-ñett. Léegi nag nga bind beneen alam tara boo xam ne da ngay ubbi miim yi dugal ci tabaaraka yi. Léegi nag boo ko ci dugalee, nga def ko saafara, boole ko juróom-ñeenti xeer, sangoo ko. Ku la liggéey mu deñ, lu la waaye defit mu dellu ci kawam, ku la yéene yéene bu bonit mu dellu ci kawam.
Moom tabaaraka.
Moom tabaaraka, képp koo xamante ni yaa ngi koy jàng, sunu borom da lay jéggal sa bàkkaar.
Moom tabaaraka.
Moom tabaaraka.
Mooy suratul mulk.
Mooy suratul mulk, waaw. Képp ku koy jàng guddi gu jot, sunu borom dana la jéggal sa bàkkaar, waaw.
D'accord. Tabaaraka lazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Waaw.
Ba fa mu jeexee. Maanaam kon yow jàpp nga ne alxuraan suñu borom dëxëñ lu nit xamul.
Baqara man maa koy mën naa la cee jox loo xam ne.
Suratul Baqara.
Képp ku bëgg a tiim say milliards bala ngaa faatu, soo ko defee sunu borom dimbali la ci. Suratu Baqara ngay bind, diggante aaya bu ne nga def ci lii ilaafi Xuraysin.
Ndaw gudd.
Ba mu jeex nga bind ko ba mu àgg, nga wut yëkk wu baax nag, nga daal di koy xooj saafara si, tibb ci tuuti, fexe ba jox ko nag wi mu naan ko. Su ko naanee nga bàyyi ko ba mu tuur ndox, nga rendi ko, def ko 66 saam, nga saraxe ko. Léegi nag di sangoo saafara si, ku Yàlla bind mun laa ti amal alal.
Foog forcément.
Force da nga koy am, waaw. Te loolu yëpp alxuraan la. Boo gëmee ne alxuraan Ay sirr la.
ay secret, ay sirr la rek. Waaw.
Waaye léegi nag sirr yi jarul sëñ bi di ko téye pour monopoliser ko, benn communauté rek war koo yor wala benn nit rek war koo yor. Déedéet, du noonu.
Maanaam ñun rek ko war a xam.
Jariñal nit ñëpp ci àdduna mooy mbir mi. Waaw, loolu nag moo am solo. Le reste nag dara amu ci solo. Yàlla rek am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo.
Waaw.
Ku ñu ko li ñu naan am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul da ngay yomb ba max. Waaye Yàlla rek a mat a am.
Yàlla rek.
Yàlla rek a mat a am.
Moom tawakkul ji daal alallaahi.
Wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu.
Mu yore la sa cumukaay.
Képp Yàlla moom moo man loolu.
Est-ce que tabarakallah.
Yàlla moo man loolu.
Waa léegi lijjanti kayit nag, passeport yeeg yooyu moom, maanaam visa yeeg yooyu nag.
Képp koo xamante ni am nga jafe-jafe boobu, mooy ci wàllu tukki. Ngay tukki, moo xam nga nekk fa bëgg fa kër, wala nga bëgg fa njaboot, wala nga bëgg fa këyit, wala nga bëgg fa tukki ba neex ci yow. Maanaam boo da ngay saxal di def fatiha, ñaari ràkka ngay julli, fatiha, alam nasara, fatiha, iza jaa, bu ci ne 11 yoon. Boo noppee nga def astaghfirullah 100, def wa yan xalibu ila ahlihi masruran 100, def wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda 100, daal di def salaatul fatiha 222. Boo ko defee, incha allahu rabbi, sunu borom dana la dimbali ba lépp looy wut ci wàllu tukki boobu, sunu borom dana ko yombal. Même ki nga xamante ni nii day wut visa mu jafe ko, bu ko defee sunu borom dana ko may. Léegi nag salaatul fatiha doon naa la ci bëgg. Waaw, ndax salaatul fatiha dafa doon loo xamante ni nii nee naa la Mooy benn salaatu boo xam ni amul benn salaatu bu ko ëpp doole. Waaw, salaatul fatiha boo jàppee ba noppi nga wax allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima uhliha wal xaatimi lima sabaxa nasirin xaq bil xaq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarin azim. Alaaji Maodo, ñu jégal la sa bàkkaar. Bu fekkee ni dangaa bëgg Yàlla dimbali la, ci 5 fan nga koy liggéey. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima uhliha.
Xuli xawal.
Ah, nga daal di fa yem de, foofu nga yem, alfatih lima uhliha, nga ne wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim, nga def ko 1111. Nga delluwaat beneen jour bi, nga def allahuma salli ala sayyidina Muhammad alxaatimi lima sabaxa wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim, 1111. Beneen jour ba nga def allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi xaqa qadrihi. Ah, nga def ko noonu, nga koy toppe noonu, nga koy toppee ba salaatul fatiha bi jeex. Incha allahu rabbi, aajo boo am sunu borom dana la ko fajal. Gis nga am na ci benn talsamu salaatul fatiha bu garaaw a garaaw. Na ma muxaddam yi jéggal, mais gis nga bis boo ko waxee.
Noonu tijaan yi, waaw.
Waaw, gis nga bis boo ko waxee, am nga 600 000 salaatul fatiha. Hay xalalaahin aslasin aslasin asin siyasin ayrusin, 600 000 salaatul fatiha la. Heure boo ko waxee, képp ku jàkkaarloog yow, sunu borom jéggal ko. Moom hay xalalaahin am na ci yoon wu baax wu gàtt woo xamante ne ni képp ku koy liggéey ajjuma, sunu borom dana la dimbali, dina la may ijaaba, dana la may kaaraange, dana sàmm sa njaboot ak lépp loo bëgg ci àdduna, sunu borom dana la ko defal. Dana la musal ci mbugalum bàmmeel, dana tax booy jéggi siraat it sa jéggi siraat dafay gaaw. Fi ne lépp am na lu muy bañ. Maanaam jàng Alxuraan bañ nañ ko boo koy def nga bañ a ànd ak jàpp, waaye salaatu ala nabi moom nangu na ko moom. Salaatu ala nabi, surtout salaatul fatiha, nangu na booy def boo koy def nga bañ a ànd ak jàpp, waaye donte ànd ak jàpp gi moo gën. Heure boo ko waxee sunu borom nangu, te sunu borom day nangu ba pare te du la ko delloowaat. Beneen boobu dul boobu nag mën nañ koo nangu, mën nañ koo delloowaat.
Mën nañ koo nag.
Mën nañ ko delloowaat.
Kon nag Mouhamed Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax. Lii nga ci dolli waat daanaka ab émission la. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañu trop. Waat numéro bi mooy di 78 120 121, pardon, 121.
21 121. 14 13.
14 13, ak tamit 77 809 bi 47 95.
47.